Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ci mbir mi nga xam ne moo xew ci ayu bés bi, muy mbiru Birame Souleye Diop. Am ñuy dal ci kawam di wax rek nag, waaye Birame Souleye Diop moom nag moo wax dëgg nag, ndax teggi tuuma dañoo fàtte ne ci jaamu Yàlla la bokk. Teggi tuuma te dañ leen tuumaaloon ne ay salafiste la ñuy yàq réew, ñoo xam ne dañuy xas ay mag. Mu bëgg a teggi tuuma googu, wax ne defuñ ko, ndax buñ ko doon def tey duñ ñëw fii, duñ def jéego yi ñuy def ci këru diine yi. Képp koo xam ne nag jël na propos yooyu di ko jéem a démanteler que changer rek, naa fekk nga ak koo mën a doon nag laa wax, sans exception. Koo foog ne waxuma ko rek, ca moom laa tàmbalee. Ndax démb ak barki démb ak ay at ca gannaaw, ñoom gàtt tuba yi taxaw fii def seen association di attaquer Birame Souleye Diop, ñoo fi doon xas suñ mag ñi ñaataat, waxuñ leen dara. Benn yoon lañ leen laal rek, ñuy wiccax, ubbi seen gémmiñ ñi rek di wax. Birame Souleye Diop li loolu mu wax mooy dëgg. Ku ko weddi ku nekk rek da nga xamul luy salafiste. Moo tax salafisme, ku ko xam, xam lan mooy wahabisme, te ñoom ñëpp ñu bokk benn mbuus. Mbuus ma di wahabisme, ëmb salafisme, ëmb alkayda, ëmb Boko Haram, ñoom ñëpp nekk ci biir. Wax naa leen ko ba sonn, ñu merama ci Boko Haram. Ñooñu di taal bomb yi, di rey ay nit ci seeni jàkk, di def lu bon, di fetal nit ñi, di rendi nit ñi, ne boo leen reyee amoo ca bàkkaar, jihaar la. Ñooñu duñ ay Boko Haram, xanaa ay doomi haram. Kon képp koo xam ne taxaw na di kaas li Birame Souleye Diop di wax rek, naa fekk nga. Salafisme fan la jógee? Mu nga jógee ci ku ñuy wax Abdoulaye Farag, bokk na ci ñi principal fondateur yi. Abdoulaye Farag moomu ñëw bokk ci association bu ñuy wax Ixwanul Muslimin wala Axwanul Muslimin, comme ni ko ñenn ñuy waxee, muy les frères musulmans bu amoon ci Égypte, te ka ko soloon di sosoon di Hassan al Banna, gane àddina ci 1906. Hassan al Banna moom moo sos Ixwanul Muslimin wala Axwanul Muslimin. Ba mu fay jógee, amoon na benn taalibeem bu fa nekk ku ñuy wax Sayid Xutb. Dañ ko mujjoon exécuté. Gamal Abdou Nasser, président Égypte ci jamono boobu, moo ko exécuté. Bindoon benn téere bu ñuy tuddee Al Muallimu fi Tariq. Téere boobu, ku ñuy wax Abdoulaye Farag jël ko, jàngale ko ci wàllu jihaar, naka lañ koy defee, nangam nangam. Jugee fa daal di ber aw yoonu boppam, dem sos salafisme ci Algérie, ca Égypte, ca Libye. Ba mu so moom sax, moom it dañ ko mujj exécuté ndax jëf yu bon yi mu doon jëf. Bañ ko exécuté, muy dox, salafisme gi di dox ba sos ci Al-Qaïda, ba sos Boko Haram ga nekk ca Nigéria yëpp, ci mbuusu salafisme lañ bokk. Boo leen xoolee, la leen ëmb yëpp mooy wahabisme. Ñooñu tey ñoo fi nekk tey di saaga suñ sëriñ si démb ak barki démb ba tey jii nii. Ñi taxaw ne am ñu bokk ci tariqa yi ci tasawuf, taxaw ne dañuy défendre ñooñu. Bañ ko waxee ba Birame Souleye Diop waxee ba pare, ay gàtt tubéy dong ñoo jóg di wiccaxu, ubbi seen gémmiñ, di mbel-mbeli di wax, te la ñuy wax teguñ ko ci daray xam-xam. Na tuubal Yàlla, subhanallah. Foog nañ ne diini yépp safara la. Ñoom ku leen neex ñi ne ko coppet dugal safara, te koo ne kii àjjana la jëm, koo dugal àjjana ñu ne la du ci dal, te ñoom ñi ngi tibb nit ñi dugal safara. Ku mën a dugal nit safara kay guti jeegut, xanaa wala mën a dugal nit àjjana juti jeegut. Kon Birame Souleye Diop bu génnee ci lii ne da ciy jéggalu, ma bak donte man jàpp gu ma koy jàpp yokku ko dara, baggu ma koy bàyyi moom na xam ne wàññiwu ma dara. Kon Birame Souleye Diop loolu mu wax mooy dëgg, ndax dafay teggi tuuma, te teggi tuuma ci jaamu Yàlla la bokk. Dañ ne leen woon ñii buñ toogee dañuy yàq tarixa yi, dañuy saaga sëriñ si. Bañ toogee nag na teggi tuuma, loolu kese moom moo fi nekk. Kon ñi fi taxaw nii ñëpp di mbel mbel yi, ñëpp ay naafeq lañ, di ko jéem a attaqué naan na tuub, na tuub. Lu tax muy tuub? Te ñoom ñooñu di ko wax noonu doon saaga suñu sëriñ, ñoom nee nañ salafisme ñu ngi ko def ci mazhabu ahlu salaf, ñooy ña toppoon sahaba yi ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu njëkk ña. Waxuñ dëgg, waxuñ dëgg de. Ñooñu ña toppoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ànd ak sahaba yi, xamuñ woon di jël ay kilifa di leen saaga, xamuñ woon di jàpp ay mag ñu liggéey ci diine, xam ne inamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Ñi taxaw jël jullit ñooñu def leen noonu, ndax dañ ne leen woon xaatilil kuffaar, na ngeen xeex ak yéeféer yi, xataa yasmaa kalaam Allah, ba ngeen di déggee ci ñoom baatu Yàlla. Su ngeen ko déggee nag, fa ixwaanukum fi diin, seeni mbokk lañ ci diine. Kon lan moo tax ñu jël suñuy mbokk, xam ne ñun seeni mbokk lañ, ñu jël ñi di tibb di yóbbu safara? Ñooñu salafiste yooyu ñoo sos Boko Haram, ñoo sos Al-Qaïda. Salafisme ay melokaan la, Ibadu Rahman it melokaan la, waaye du aw association. Te salafisme geeg Ibadu Rahman geeg ñoom ñëpp ay association lañ.
Te ñoom dañuy wax ne dañoo nekk ci ay tarixa, ay yoon lañ sos. Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñoom ñoo ñëpp tarixa fuuf. Am nañ mazhabu salaf, salafiya, am nañ wahabiya, am nañ jamiatu Ibadu Rahman, himayatu falaax, harakatu falaax, ñaata association. Ñoom ñoo ñu ëpp tarixa fuuf, ëpp ñuy sëriñ. Te fii murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen rek a fi ne. Buñ ñu sonal. Birame Souleye Diop, sunu soutien total nga am, yaa nekk ci dëgg bu ca mës a tuub. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.